Ay ci jërë ngeen jëf, jaajëf Aliou Ba, yaa remplacé tey Aliou Ablaye Diop, merci beaucoup. Ah, sant Yàlla. Ban wuyul ban takkal sa masque, sa masque.
Maa ngi nii di ko takk, man kay maa ngi nii di ko takk.
Passe partout, maa ngi lay bëggee bu baax. Yacine Pouye, déedéet, ah, damaa gis sama masque.
Kenn ñemeetu la.
Sama masque ngi nii de, sama masque ngi nii.
Waaw, masque du pour téye.
Di nuyu auditeurs yi ak yow, del fàttali ku takk sa masque bi, kii Yàlla ko fàttali.
Kan ci?
Kii moom tamit tey dafa indi masque. Ndiaye.
Gars yi wóolatul la de.
Ndiaye, sa nooy bi ngeen nooy dafa fort de, masque bi ngi jug de.
Kay. Ay noyyi gi metti fii moo gën mu metti hôpital.
Ayca, maa ngi nuyu auditeurs yi ak internautes yi nga xam ni ñoom itamit ñu ngi ñuy bàyyi xel yëpp yëpp yëpp. Ah, di nuyu Mamadou Ndoye Bane, di nuyu Mamadou Mohamed Ndiaye, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas ci beneen numéro. Bane, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay béggee sama waa ji.
Yéen a ngi am jàmm.
Di la ziar bu baax a baax.
Jaajëfal.
Dafa mel ni fekk si ngeen ma de.
Dafa mel ni ñi nga xam ne ñoo am.
Waaw.
Ñoom lañ daan sant ñuy takk masque pour ñu bañ a wàll ñi amul. Te comme aw ma confiance ci yéen.
Waaw.
Damay takk sama masque.
Déedéet, ñun koy ñoo la wóolul.
Waaw, man aw ma confiance.
Yow fu ne ngay dugg, fu ne.
Waaw, yow it fu ne ngay génn, yow fu ma dugg fekk la ngay génn.
Ko xool sa stade bi rek.
Fu may dugg fekk la ngay génn.
Aba fu ne lay dugg, day jéggi ci tali yi, takk lu ne, fu ne lay dugg. Maa ngi ziar ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm.
Mais Bane.
Waaw.
Li nga xam ni moom mooy éthique ak déontologie bi ne ci journalisme.
Waaw. Waaw.
Man après bëgg naa nga wax ma lan la, fan la yem ak fan la commencé.
Bi nekk ci métier.
Ci journalisme, waaw.
Waaw, d'accord, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Di jox, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Yàlla na réew mi am jàmm. Ñiy déglu ñëpp Yàlla nañu am jàmm, ñi dégluwul sax Yàlla nañu am jàmm, ñi bëgg jàmm Yàlla nañu am jàmm, ñi bëggul jàmm Yàlla nañu am jàmm, Yàlla na jàmm am ci réew mi.
Amiin.
Ça m'étouffe.
Masque bi. Ndiaye dina masque bi, lan laa la wax. Masque bi sa waay, masque habitude la.
C'est que Wilane Mondial Sport moom ko jox, mais yaakaar naa ab rabal la ma jox. Nga seeru rabal yi yu diis yooyu noonu.
Mondial Sport.
Waaye ne leen masque yi nañ koy réglementé. Lii rabal la, rabal, xam nga seeru rabal. Seeru dënk yooyu.
Non, bi Arsenal bi la.
Rabal de la ko defaree.
Bi Arsenal bi la, mais ñu ngi siyaar.
Lii moom c'est pas waa santé war nañ koo xool. Maa ngi delloo ziar bu baax a baax Ababacar.
Waaw.
Maa ngi nuyu inspecteur Ndoye Bane. Maa ngi koy nuyu waa Sénégal.
Jërëjëf ziar.
Nuyu di rafetlu ni ñu àndee ak ñun ci xalaas, nuyu également partenaires yi nga xam ne boobee ba léegi dañuy gunge ci xalaas. Bokk na ci Laris. Laris di ma koy faral di waxee, benn sérum boo xamante ne ji ay ci laboratoire yu nekk Amérique la ñu ko defaree. Li ko tax a jóg mooy jafe-jafe bu ngeen am ci wàllu karaw, moo xam da nga leel, moo xam da nga bëgg sa karaw di daanu nu mu la neexee, wala ngay am karaw te karaw bi du dëgër, nga bëgg mu dund, utiliser le sérum américain bi nga sérum bi nga xamante ne ji moo di Laris. Ñu enrichir ko ci biotine, mu di vitamine bu essentiel ngir boo bëggee yar karaw wala sa karaw war a dëgër wala muy dund ak ni muy def cuir chevelure bi. Loolu moo nekk ci Laris. Maanaam daal lépp loo bëgg rek ci sa karaw mu mel ni mu neexee, da ngay utiliser lii di Laris. Fii ci Sénégal ñëw na fi, ma nga ca marché Sandaga, Lay Cosmétique moo ko yor, Lay Cosmétique moo koy jaay. 77 656 98 77, 656 98 mooy Laris. Keneen ku ñuy àndal ci xalaas moo di CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, champion ci wàllu irrigation, spécialiste ci wàllu sanitaire, matériel tuyauterie ak plomberie. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, rue Valmy angle Ngalandou Diouf, rue Fleurus angle Grasland wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Ñu bëri dañuy bëgg a xam seen numéro ngir am ci ay renseignements: 33 821 14 80, 77 517 98 29 wala 77 401 55 69. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère, mu di
Modou Tine.
Modou Tine.
Ak ñi muy àndal.
Moustapha Fall ak ña ñuy àndal ñoom ñëpp.
Mooy ñiy rey affaire yi.
Waaw, mooy ñi rey kii yooyu.
Moom kay dara desatu fi sax.
Ah, jàmbaar lañu de.
Mooy ñoo ko yor, man la. Man actionnaire naa la laa fa.
Léegi actionnaire nga fa.
Fa lay liggéeyee.
Waaw.
Xam nga.
Fi nga nekk actionnaire yëpp.
Mbir mu tudd waa Kër Serigne Touba moom bokk par la force.
Dëgg la de.
Day metti rek waaye maa nga ca biir ah.
Dëgg la Dëgg la de.
Ñu indil ñu gaamu vite fait. Dañu fi njëkk indi cuuraayu bant bi, waa réew mi yépp def ko seen affaire bopp ndax li ñu bëgg moo leen koy defal. Cuuraayu bant vite fait dalay dàqal yow ba pare bàyyi la xet gu neex.
Xam la war a def. Na góor ñëpp wax seen jabar yi, ñu dem seeti ñii.
Waa établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère.
Ku fa sa jabar dugg, waaw, di nga nelaw nelaw yu wóor.
Waaw, mi ngi noonu ndax cuuraay
Kër gi dina xeeñ xeeñ gu neex. Ay yoo du la mat, ay mbuut du la rey yu ak yu c'est que yooyu noonu. Jigéen soo dee sëy ci kër, kër ga ami mbóot, Sa jëkk dañ la war a jox demande d'explication, nga dem sa kër papa ak sa yaay.
Man seetlu naa benn affaire: célibataire bu dëkkee, du am benn mbóot, waaye il suffit que mu am jabar rek.
Waaw. Mu am Waañ wala.
Mbóot yaay topp ba.
Lekk yaag yooyu noonu.
Seetal li ma lay wax rek, yow ba ngay nekk célibataire, ndax sa kër daan na am mbóot?
Man fàttaliku.
Yooyu yëpp te ku ci yabub séet, ah, motin da laa war a yabaale.
Ñooy indaale mbóot yi.
Motin da laa war a yabaale.
Ah.
Bool yi la sa yaay di jox, da ngaa war a demaale kër motin mu jox la ci pañe yooyu.
Dafa war a bokk ci yeb gi moom.
Waaw.
Daa war di bokk ci yeb gi.
En tout cas daal.
Waaw, indi say bool mu indaale mbóot.
Ah, seetal li ma la wax rek.
Ba pare li ci gën a neex léegi mooy vite fait gi da lay topp ci guddi gi.
Waaw.
Maanaam rey mbóot geeg yooyu, boo xëyee balaa ngay def dara moom ngay njëkk laal.
Ah, jeex.
Ah, seetlu nga lool.
Pâte dentifrice bi.
Ba noppi dañoo am Frotté nag également. Am nañ pâte dentifrice boo xam ni pâte dentifrice vite fait la. Qualité bu nit di seet ci baat pâte dentifrice rek, seet ko ci pâte dentifrice vite fait.
Yaa ngi dégg.
Voilà, day seetal say bëñ, da koy weexal, bàyyi la xet gu neex bëccëg gi yëpp. Am na également brosse à dents bu muy àndal, muy brosse à dents vite fait. Yooyu yëpp nag, ku ko bëgg ci waa établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, 77 555 11 11, 77 696 34 67 wala 77 441 06 38.
38.
Mi ngi noonu.
Am na solo.
Yow loo ma doon laaj nga ni?
Am na solo. Lan laa doon laajati?
Amul question boobu wax te ñoom njaay de. Éthique ak déontologie journal.
Waaw.
C'est que réew mi dafa bariwul ay journaliste.
Journaliste yi fecc laa wax de.
Non, journaliste moom day fecc, nit la rek.
Am na, ah ok.
Am na ci droit, mais su fekkee wàllu métier mi moom.
Waaw.
Journaliste.
Non, man yónniwu ma la foofu de.
Ah, waaw, yaa ma laaj éthique ak déontologie journaliste.
Man de ci fecc mi la.
Mais journaliste.
Ay waay, ay ay léegi.
Dinaa ko wax, ah. Réew mi bariwul ay journaliste. C'est que sénégalais yi dañoo yaakaar ne ku yor micro rek di wër journaliste, journaliste nga, te bariwuñ fi.
Maa tooñ sama bopp.
Ñu bari dañuy yor ay caméra ki di wër di wër. Sénégalais yi nañ xam ne journaliste bariwul ci réew mi. Ñooñu di yor micro yi di kii duñ sax ay comédien, kenn xamul luñ doon. Loo bëgg xamaat?
Ba xam naa lépp de. Leeral nga ma lépp.
Lim la law, waxoo ko luy éthique, waxoo ko luy déontologie, waxoo ko limite yi, waxoo ko responsabilité yi.
Journaliste daal mooy responsabilité la, joxe ay xibaar yu wér te wóor, xibaar yu wér te wóor, bu ci fayee bor, bu ci xuloo, bu ci xeex, joxe xibaar yu wér te wóor yoo xam ne kenn du la weddi. Waaye xibaar journaliste boo xam ne xibaar boo joxe su subaa ñu weddi ko, indi dëgg gi, loolu du journaliste. Nag nit ko war naa jàngiwaat. Journaliste waroo jël sa yëf di ko xeexee, maanaam yor sa arme, yor sa kii di ko xeexee, sa xibaar di ko xeexee. Journaliste wartoo log.
Yaa ngi expliqué ba tey.
Soo logee.
Man pourtant man mi ngi expliqué, nee naa la comprendre naa bu yàgg.
Waaw, kon jeex na. Mën naa la cee jox yu bari.
Déedéet, baax na, baax na. Ki ab ki lan la?
Démb Démb dafa am fu ñu duggoon.
ab officier la.
Démb fu amoon fu ñu duggoon te affaire nu mu tuddite ba.
Certificat de mariage bi.
Certificat de mariage ba. Ndaw sax nga xam da caa am ñaar. Njaay yaa ni ñuy dem di wuti ka nga xam ne moom moo di spécialiste bi, mu xamal ñu ndaw si li mu def, faute bi mu def lan la.
Waaw, da ciy baax nag.
Ak nan lay def pour jubbanti ko.
Waaw, bu nekkee ci wàllu yoon nii.
Waaw.
Mu jaxasoo ci seeni bopp.
Waaw.
Situation bi démb ñu ko dund bari na torop.
Ay lay laajal paas.
Léegi nag day baax ñu am ku leen ci gindi. Ñu xam moom ñoom bu ñu nekkee ci situation bu mel noonu, nan la ñu war a def.
Kon déglu Lamine Diop.
Ndaw si moom déjà pour deuxième mariage bi moom bigamie la, donc dañuy dissoudre mariage bi. Donc day dem tribunal demander à ce que ñu annuler mariage bi pour nullité absolue, parce que dafa marié fekk moom am na jëkkër ba pare, parce que sëy bi tasagul woon. Donc su paree, suñu annuler mariage ba pare, mu def demande de jugement de divorce pour le premier mariage. Après mu soog a reprendre deuxième mariage bi. Léegi pour les sanctions nag, moom épouse bi, sanction bu ñu koy teg mooy sanction wu bigamie. Témoins yi ñoom tamit def nañu faux témoignage. Officier bi moom tamit def na erreur parce que dafa enregistrer un mariage sans mu demander certificat de célibat wala certificat de divorce. Moom aussi am na tort quoi. Donc voilà un peu. Il faut que donc en résumé, deuxième mariage bi ñu annulé ko pour bigamie, mu dem tribunal demander certificat jugement de divorce. Même su fekkente ni jëkkëram bu njëkk bi bëggul dem, moom mun na dem wax que ni moom dafa bëgg a tas, alors que jëkkëram bëggul présenté wu. Comme ça ñoom dinañ ko defal jugement bi sans même la présence du mari quoi. Léegi après mu soog reprendre maintenant deuxième mariage.
Ñu Ndiaye, kon mi ngi noonu.
Comme situation bi ci yoon la coincé woon. Léegi lii la ko yoon may.
Waaw, lii la ko yoon may, waaw.
Maanaam deuxième mariage bi na ko dem annulé ji. Dem toppi procédure bi pour def wut certificat de divorce.
Ok.
Bu jëkkër ji demul it, moom mën na ko amal boppam.
Mën na ko amal boppam.
Loolu am.
Loolu na ko nit ñi xamee noonu.
Annulé ko mooy foofu mariage amatu fa, wala mu annulé certificat bi, dem lijjanti certificat bi, wala.
Waaw, non, bu koy annulé mariage bu njëkk bu koy annulé, ci wàllu yoon lay doon. Xam nga doo dem ca jàkkee dajalewaat paaye ne leen tasaat leen sëy bi. Ci wàllu yoon lay doon.
Ndiaye.
Noonu lay demee.
C'est que lii lépp nag, code de la famille ñu ko yóbbee. Code de la famille bi 1972 ak léegi war na, état bi war na koo modifier ndax jamono dafa soppeeku. Et puis ñu may sunu imaam yi nga xam ne ñoo takk sëy yi, ñu may leen tamit ñu am pouvoiru tas. Comme ni comme ni Am baat, am ni tribunal amee droit sëy.
Am baat, am baat ci sëy yi. Parce que li ñu fi wax yëpp, man dégguma ci li ci Yàlla bëgg ak li ci Yàlla wax ak yooyu yëpp ma ko ci dégg. Droit rek ngay dégg.
Gis naa ci réew mi ay jàkka yoo xam ne la ñuy laaj ci wareefu jàkk moo gën a seer may gu njëkk.
Waaw, gis nga, te mënuñoo tas.
Dañ lay laaj ci wareefu jàkk. Fa ñuy may sëy. La ñuy laaj moo gën a seer may gu njëkk.
Su sëy bi amee problème, soo leen wooyee ñun ñëw, man duma fekkee fu may fu ñuy tas.
Mais gis nga Ndiaye, mbaa xam nga ni ngay gisee ay mariage nañ ko defee ci salle diw ak yooyu. Noonu ngay gisee ay mariage ci juma bi lañ ko, parce que juma bi moo gën a luxe. Noonu ngay gisee ñuy tànn seen mariage.
Ay VIP, ay mariage VIP.
Ay mariage VIP. Ay juma VIP.
Waaw, VIP. Waaw, léegi nag tey Mariage boobu ñu takkee VIP, tribunal lay tase ji.
C'est grave. C'est grave.
Imam ba nga xam ne moo takk sëy bi amatu ci pouvoir su ko takkee ba pare. Ndaw su demee ba ni nobbutuma sama jëkkër, damaa bëgg a tas, su seetee imam bi, imam bi du amu ci benn pouvoir. Sénégal dañoo war a tëggaat code de la famille bi, imam bi ñu may koy doole kay ndaw si su bëggatul wala waa ji bëggatul.
Imam mu mën cee am baat.
Imam bi mën koo tas, te tas boobu imam ba di ko tas day légal.
Mu nekk lu Officiel, c'est très important.
Mais lu bari ci affaire état civil aussi, il faut que ñu kii ko, informatiser ko.
Loolu rek mooy koy régler nag.
Nit daal bu ñëwee di wut kayitu juddu, soxlawul nga dëkk Dakar.
Foo mënti
Juddu Vélingara, war a déplacé wu pour dem Vélingara pour wut extrait de naissance.
Vélingara nga war a toog am.
Loolu àndut ak fast track.
C'est ça, loolu day war
Nit aussi bu demee di sëy am certificat mariage bu njëkk, war nañ koo effacer bu mu dañ ci machine bi, ba ñu xam ne amatul, pour mu soog a mën a amaat. Lu ko may, boo ñëwee, boo dugalee sa tur ak sa date de naissance rek, war na la koo signaler ne la kii am na.
Waxal internet yi, man duma journaliste. Waaw, ci am, waaw, nit ñi dañoo yaakaar ne man duma journaliste de.
Waaye ñun dañoo bëgg nga bokk ci ñun sax baat.
Waaw, man déedéet, man maa ko njëkk a bañ.
Waaye déet.
Man xawma lu ma doon. Maa ngi nii rek, ndoy baan, ndoy baanum Sénégal laa rek. Kii daa may jëkkëram baat.
Mu ne.
Bitim réew la ne.
Ah, moom mooy yeewaate.
Bu bitim réew la ne. Magam bu jigéen présenté ko benn waay. Waa ji takk ko ñetteel, ñoom ñaar mosuñu gisante. Ñi dem ba affaire yi mat 6 mois, waa ji ni ko 6 mois yi jot na nag, damaa bëgg nga lijjanti ma ñëw. Waa ji toppatoowul jabar ji, du ko yónnee dara, du ko toppatoo daal. Moom daal dafa jàpp ni Italie la ne, Italie la ne. Ndaw si ni ko na man daal, ginnaaw amaloo benn njëriñ, damaa may bëgg nga may ma sama baat. Waa ji ni ko yaa ma takkoon. Ndaw si ni ko ginnaaw maa la takkoon, May naa la sa baat.
May naa la. Ay waay Samba.
Waa ji bañ. Déglul.
Dama sonn, dama sës, dama sës. Ma amoon benn waay boo xam Sénégal googu la nekk, dañ ma ko mayoon. Sama mag bu jigéen la xaritool. Sama mag bu jigéen bi tamit moom it, wax dëgg Yàlla, ba ma ci dugal lu baax la bëggoon, dafa bëggoon rek ba dugg ci sëy ci te Yàlla tax. Parce que ñoom dañoo yaakaar ni jigéen bu nekk Europe, buñ ko takkee rek dañ ko war a bàyyi moom mu yor boppam, moo war a yor boppam, duñ la defal dara, duñ la woddu, duñ la def dara, bàyyi la. Dundal lu ma woddu ma, jox ma lekk, jox ma man, jox ma dara, ba pare bàyyi ma, man maay gérer sama bopp, di dundal sama bopp. Lu ma amul, suñu waa kër ñooy dajale yónnee ma. Yaa may dégg? Man nag dama sës, ma woo ko ni ko carrément comme dundaloo ma, woddoo ma, joxoom ma lekk, joxoom ma naan, te lii mënta continuer, may ma sama baat. Mu lànk ni duma may sama baat, duma maye baat, duma bàyyi jabar. Doo bàyyi jabar te jabar dundaloo, woddoo, joxoo mu lekk, joxoo mu naan. Jëkkër nag yaakaar naa boo ci dee dugg dalay mënal dara, mais jëkkër joxam amul la benn njariñ. Barki dem mu envoyé ma message naan ma yow mi nga xam ne si yaay dimbali waate, daan dimbali waate Sénégal, ku fa am problème nga dimbali ko te Yàlla tax, tey am nga koo dimbali, maa ngi nii. Xam nga ku lay wax loolu, xam nga ni kooku tenewu la. Ma ne ko man yooyu yëpp waxuma ko, xam nga lu ma bëgg, nga may ma sama baat, ma nekk si jàmm, nga nekk si jàmm. Mu lànk ni duma may sama baat. Mboolem xarit bu mën a am woo naa ko, wax ak moom pour wax ak moom lii, ni ko nekk na ma may sama baat, ma nekk si jàmm, ma nekk si jàmm. Mais mu lànk ni duma may sama baat, boole ci di ma bëgg rek ay vidéo, vidéo suba, vidéo ngoon, vidéo guddi, di ma envoyé ay vidéo di ma naqaral. Jour 31 sa lalu jabaram la tëdd, lalu ñaareelam fa la tëdd, def ay vidéo moom ak def ay vidéo am, mu def vidéo am di ma naqaral, di ma ko envoyé, di ma naqaral. Barki dem ay bàmmeel la jël, ay vidéo bàmmeel jël ko envoyé ma ko, après naan ma ki nga war a dimbali mi ngi nii. Takkee sëy bi teguñu ci ay fan, Te la commencé une deux, mu ni ma 6 mois yi mat na pour bëgg a ñëw fii, naan ma am naa sama xarit yi ma demoon ci maire bi, wax nan ma ni ma soo ma yónnee sa carte d'identité, su ma jaaree fii ak fii ak fii dina di ma mën a indi. Ma ne ko man duma la indi, mënuma laa indi ndax ma aw ma carte d'identité. Dama ko jéppi ba ne ko aw ma carte d'identité. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Yow kin la may gisagoo ko, nga naan ko boo ma yónnee sa carte d'identité, maire bi nee nan ma boo ma yónnee sa carte d'identité, su ma defee léegi léegi lii dinaa mën a ñëw. Ba mu ci moom confiance duma ko indi. Su ma la indee fi danga may trahir, duma la indi. Bi ma été ji, bi ma demee été ji, ma gis foofu benn waay, wax ak moom. Waa ji ni ma amul benn problème, su bëggee su ma joxee nangam ma indi ko fii. Bu ñëwee ba fii mu liggéey, delloo ma sama xaalis. Jël man maa ko woo, jël waa ji jox ko ko, waa ji wax ak moom, mu ni ko sama ñëw foofu duma ci def sama xaalis. Léegi kan moo ci def xaalisam? Man sama morom yi bari indi fi seeni jëkkër, seen jëkkër trahir leen. Duma ci jaar, duma ko indi. Man nee naa ko soo bëggee ñëw gaal yaa ngoog, waaye boo xasee ba ni cëpp Italie, xaw ma la, xamoo ma, bu ma woo, bu ma lijjanti, ba ma woo man fatuma la, dëkkuma ak yow. Baat laa bëgg, jox ma sa may ma sama baat. Mu lànk. Léegi nag ma bëgg a wax nag yéen lan ngeen ma ci xalaatal? Wax dëgg Yàlla, jàpp leen ci mu ba ma ngir Yàlla li lay war sooli. Mi ngi Dakar googu, mi ngi Dakar foofu tëdd fa, yor ñaari jabaram. Nekk fii, ñi nekk fii seeni jëkkër nekk Sénégal, ñi nekk fii di taxawaalu. Joxuma leen toor bi de, toor bi góor ñi laa ko jox, góor yi Sénégal yooyu bëgg lu yomb. Jabar boo ko takkee danga ko yor, dundal ko, waddu ko. Boo bokkee ci yenn famille, am na yenn xam ni doo ko def. Ñi fi indi seen ñi fi nekk ñi nekk fii seen jëkkër yi nekk Sénégal, nekk situation yi mel nii di taxawaale fii ci mbedd mi, seen jëkkër ñoo gàddu àq bi. Te dañuy yor jabar fii sa Italie, duñ ko yor, naan ma nga Italie na yor boppam, yor boppam ci réew mu metti mii. Waa jaa ngi Dakar googu, Yoof la dëkk. Boo bëggee sax ma jox la turam. Góor gi ne lëng yor sa ñaari jabar, naan ki nekk Italie na ma yor. Loolu day ban loo ci xam nag, lan nga ci xam? Waa ji dara duma ko defal, dërëm dërëm duma ko defal. Ma wax ko mu ni ma yaa ma takk. Man ah ko man maa la takk, may naa la sa baat.
Abaa mi ngi noonu nag.
Lii kay ñun ñëpp ko dégg
Waaw, léegi kay wax ja jeex na.
Waa ji ñaari jabar la yor.
Waaw, mais du ñetteel bi moom fase na jëkkër ji.
Waaw, c'est que problème bi mooy, xam nga fii nag Sénégal mayuñu jigéen pour mu fase. Waaye jabar joo xam ne ba nga ko takkee ba léegi defoo ci moom ab dërëm. Peut-être nee naa ko nag can gi, est-ce que ba mu lay lam la joxe woon ca jàkka ja moo ko joxe woon? Su fekkee loolu moo ko joxe woon, delloo ko ko, ut ay seede, sa mag ji jigéen ji la ko présenté woon, nga jox ko mu dem ci ay mbokkam wuti seede, delloo ko ko. Su ko defee sëy bi dog. Ginnaaw consommé gul, consommé goo can nga dong moo nekk seen diggante, gul ko fu mu jeex.
Warul compliqué de.
Warul compliqué, lii yomb na.
Léegi li ma jaaxal mooy généralement fii Sénégal bu bëggee tas sa sëy, bon ñun ci suñu aada, say waajur ñooy woo ki la takk.
Waaw.
Buñ demee ba gisatul lu ñu xam, ne ko libéré ko.
Waaw. Waaw.
Léegi nag bu fekkee yow da ngay dugg ci sëy ba noppi di ci ginnaawal say parents, bis boo ci bëggee génn it lii lay doon rek, doo am ku la xeexal xeex bi.
Xëy na ndax mag bu jigéen bi moom mooy moo féetewoo waa taxawaayu parent, parce que moo ko présenté waa ndaw si. Na jaaraat ci mag ju jigéen ci yëkkati la nga xam ne moom lañ joxe woon ca jàkka ji, ñi ko yónni ay délégation mu libéré ko. Lii yomb naa tas.
Ba pare xale yu jigéen ñi nan dal te moytu damaa bëgg sëy.
Lii kay tas na ba pare.
Damaa war a takk.
Jigéen ñi ne Surtout ña ne bitim réew.
Non, da nga maa war a takk. Dañoo bëgg accélérer ay mariage.
Surtout ña ne bitim réew.
Une deux, da nga maa war a takk.
Dañ lay xam ci Facebook bi.
Ñoo ciy jàpp.
Takkante.
Njaay ñooy jël 1 million ne la wutal loo ci teg nga dem ñaani. Ñoo ci jàpp.
Ñoom la. Lépp ñoom la.
Bëgg sëy du noonu de. Sëy da ngay patienté.
Te duñu xool fi ñuy dem, fi ñuy dal. Gars yi dañuy xool koo xam ne dañuy yaakaar ne tane la la. Yooyu roy ñaari jabar, yow mu di takkum ñetteel te non non vraiment.
Njaay, booy takk soxna, mariage bi seen pourcentage de maanaam bëgg gi nga xam ne moom ngeen di bëggante dafa war a yegg 1000 % la war a nekk.
Engagement bi.
Ah ouais.
Boo ko takkee buy wàññeeku, nga xam ne bu ngeen demee ba 100 ans ngeen soog a mën a yegg 100 %. Waaye xool nit 20 % nga takk ko.
Non non.
Ma la wax rek, mariage calcul la rek.
Ah non, c'est dangereux.
Xam nga déggoo li ko femme bi wax, yaa yow yaay dimbale waate. Li ko waa ji wax, yaay dimbale waate. Xam ko moom daa calculer ku koy dimbale.
Waaw, loolu la.
C'est que tant que amour nekkul base bi, ay problème du ci jóge.
Loolu la, c'est que nag Njaay, jigéen ña ne bitim réew laay waxal. Yéen ginnaaw xalaas ngeen di déglu mooy seen émission. Moytu leen góor ñi ne fii Sénégal gii di leen dóor, ak góor ñi ne ci Facebook bi, def leen ci attention, dañ leen di dóor, nobuñu leen.
Wax naa leen ko fii de, nee naa leen aawo moom la gars yi di sampe kër.
Nobuñu leen.
Ñaareel dañ koy mottali. Ñetteel dañ koy calculer.
Ah de ñu ngi noonu.
Chaque jour ma wax leen.
Waaye ñi yor ñetti lañ lay déglu.
Ah mais c'est la vérité, moom nañ ma mere, mais c'est la vérité.
Te tamit c'est vice versa.
Lii ma la wax la.
Góor ñi nekk bitim réew it nañ moytu xale yi jigéen ñi ne fii.
Waaw.
Non mais baan fi nga dugg noonu man.
Ah, lu leer laa la wax de.
Non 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 non.
Góor ñi jigéen
Amour bu fekkee kii bi muy dem fii la commencé ànd ak kii dem, Bàyyi ko fi.
Waaw.
Loolu mën na ko yeggali.
Waaw, loolu mën na ko.
Mais li wóorul mooy di gis ay image ak ay vidéo ak ay yooyu.
Waaw. Aba, da ngay gis góor gu nekk fii Sénégal, gis benn xale bu tàng ci koñ bi, ñëwut a wax ak moom. Mu dem France wala mu dem Amérique, def fa benn 3 ans, commencé woo xale bi fii di wax ak moom parce que ma nga Amérique, parce que am na weccet léegi. Kooku nobu la. Gars yi nañ yeewu ak te xoolal ñi ci télé yi lañ gën a nopp nag. Sama mbokk mbo dama leen a bëgg, bëgguma lu leen, bëgguma ñu ko leen nax. Nañ bàyyi xale yi jigéen ñiy topp ci télé yeeg ci série yi, dañ leen di dóor, nobbu ñu leen.
Bàyyi nag.
Gis xale bu ñu puudar mu nekk ci théâtre rek ngeen xale yi fekk melul noonu, soo ko takkee sax soo ñëwee mel ni ngeen koy gis ci télé bi noonu lañ mel.
Lay waxati ko la nga cay daj La nga cay daj ba ñu mel noonu.
Melu ñoonu.
Parfois ay règlement de compte la de.
Xoolal, 5 kilo yi puudar la ñuy puudaroo doog a génn.
Baan, parfois ay règlement de compte la de. Maa la wax lii de, mais baan, da ngay nekk ci koñ, amoo mënoo di ci daj ay coono.
Ah.
Koo ne dama laa nopp, mu ne la ñàkk nga xam sa bopp.
Moo ne xaju
Koo ne dama laa nopp, mu ne xamoo sa bopp. Boo demee ba yor dara, baan, da ngay régler say compte de. Da ngay régler say compte ba pare.
Waaw.
Après lu ñuy wax nga soog ko, après nga soog wëlbati passe bi, soog ubbi beneen passe.
Waaw.
Baan, loolu moom yi fi guerrier la.
Gi nga da ngay gis koo xam ne dafay takk jabar ba mu nekkee fii Ndakaaru di xoslu wala nekk Sénégal di xoslu, yaayam takkal ko jabar, muy xoslu ak jabar jooju ba xam ak moom juróomi doom, Yàlla may ko yoon, ubbil koy bunt, mu dem wuti ka mu nopp. Maanaam aawa ba yaay jaa ko nopp, famille baa ko nopp, waaye moom ku góor ki day wuti ka mu nopp. Ka mu nopp nag du en général du ko nopp.
Mooy mottali gi ma lay wax.
Mooy jëkkëru prêt à porter. Dafa am ñoo xam ne dañuy wut jëkkëru prêt à porter, jëkkër joo xam ne sotti na, am na kër, am na oto, maanaam lii xoslu gi moom.
Mooy lu sotti.
Lu sotti ñu dugg ci. Yow nga yaakaar ne dañ laa nopp.
Su ma nekkoon jigéen.
Ba tax nga
Wala may nekk ay ñetteel ak i ñeenteel, dinaa ko xool de.
Ba de.
Yow nan nga mën a jëlee taxi boo xam ne dafa daw ba tas, nga bëgg ko def particulier? Doo jóg ci mécanicien.
Doo jóg ci mec de, c'est vrai, c'est vrai.
Néew ma buñ ko
Njaay, Njaay, jigéen ci boppam.
Néew ma Bu ñu nekk ñaar ñetteel ak ñeenteel de, mais su ma nekkoon jigéen.
Waaw.
Wala may dugg ci statut boobu, dinaa ko xool.
Jigéen moo war a xool bala moo dugg ci góor, da ko war a xool, xoolaat ko, xoolaat ko, xoolaat ko.
Mais yéen bu dee li ngeen di waxtaan, yéen ñaar ñi maa ngi koy dégg, mooy yéen éliminé ngeen ñaareel ak ñetteel.
Du lool. Boy,
Éliminé wuñ ko de.
Ankay, ankay, yéen ci taxaw.
Am na lu ma war a Gis nga émission xalaas bi sax laa wax, 2021 bi dañoo war a commencer 9 heures di jeexal 10 heures.
Pour lan?
Do li ñuy jox ci temps dafa ndaw.
Ah, loolu moom.
9 heures la ñu war a commencer.
Loolu moom auditeurs yi ak internautes yi koy wax.
9 heures la ñu war a commencer ba 10 heures.
Man chaque jour ma ne leen nañ leen dindi dëggantaan, kenn dégluwu ko.
Non, du dëgg, non, dëggantaan am na solo, waaw.
Eh, xoolal.
Waaw.
Xoolal sama Et ba pare temps wu xalaas bi day ndaw ndaw ba bu directeur di anniversaire kenn du ko mën a souhaité.
9 heures ba 10 heures. Kan Bàyyi li ngay wax yow.
Te tey Birane Ndour day anniversaire. Temps bi dafa xat.
Non, happy birthday to you.
Temps bi dafa xat. Non, bàyyi rek ma yeggale ko ci dëggantaan gi, temps bi dafa xat.
Da nga ko bëgg a dóor, da nga ko bëgg a dóor.
Moo tax dëggantaan am Mais yéen bu ma leen déggee, mooy éliminer ngeen ñaareel ak ñetteel.
Da nga ko bëgg a dóor. Ah.
Éliminé wuñ ko.
Man éliminé ma, man éliminé ma kenn, mais dama li ma bëgg a wax mooy jigéen guy dugg ci góor na ko seet, seetaat ko, seetaat ko.
Ankay, ankay.
Lu leer laa la wax. Góor gi tamit guy dugg ci jigéen na ko seet. Jigéen góor ñi nekk bitim réew nañ def attention ci gel yi ñuy do jéem a doxaan fii te biñ fi nekkee ñëmu ñoo wax ak ñoom. Jigéen ñi nekk bitim réew tamit nañu xool ci góor ñi ñuy dugg fii. Góor kat yi mel ni man dañoo bari.
Maguette Diallo. Maguette nee na.
Waaw.
Aba, lan moo tax sëyu léegi di gaaw a jeex? Góor ñi duñ la nopp, dañ lay xemmem.
Mooy calcul yi may wax.
Waaw.
C'est comme jigéen ñi aussi, mooy calcul yi may wax rek.
Waaye Suñ ndekki ndekki waat duñ bëgg añ.
Ngay romb ak sa yëf. Xale bu góor bi rêvé.
Déglu ko.
Rêvé ba pare.
Waaw.